Moo jóge Gambie, waaye di beral nuyoo suñu shurafa yi nga xam ne ñoo jóge Maroc, te ñoom lañ war a jiital, muy Chérif Yacine at Tijani jóge Zawiyatu Aynu Maadi, ak Chérif Mouhamed Tahir jóge Zawiyatu Fass, ñu ñëw teew fi. Ci famille religieuse yi ba tey, ñu mën ci tudd Sëriñ Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo représenté sa wayjur wu tedd wa, Sëriñ Muntaxa Mbacke, xalif général des Mourides. Ñu mën cee tudd tamit Sidi Kunta mi nga xam ne moo teew représenté famille yu Njaasaan bi yépp. Waaye ñu mën cee tudd sa mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Tall bu Cerno Maki Tall, moom it teew teewaaleel la famille omarienne. Waaye ñu mën cee tudd Cheikh Ahmed Tidiane Ba bi nga xam ne mooy xalifu Bambilor, tabarakallahu. Waaye sëriñ bi, nga am fi beneen gan bu spécial, muy la reine de Bignona. Mi ngi noonu toog sa kanam, ànd ak borom këram, ànd aussi ak une forte délégation, ñu ñëw ne dañuy taataan si ci gàmmu gi. Sëriñ Dame Sow bi nga xam ne moo représenté alxalifa bi nga xam ne la famille de Alxaaji Abdullahi Sow bu Dagana, moom it mi ngi teew ci jataay bi. Sa mbokki bopp yu tedd yi, imam Moussa Gueye, imam Cheikh Tidiane Mbeng, imam Cheikh Tidiane Niang ak Wahab Sakho, tabarakallahu, ñoom it ñi ngi teew ci jataay bi. Sa jarbaatu bopp yi, Sëriñ Gueye ak Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, ñoom it ñi ngi teew ci jataay bi. Chérif Abou Jamal Aydara moom it teew na ci jataay bi. Kamal Ibnu Muawiya jóge ba Tunisie, moom it nekkoon ca zawiyatu Sidi Ibrahim Ar-Riyahi ca Tunus, waaye jóge fa nekkoon ci daara bu mag bi ñu xam ca Nubariya ca Cheikh Mawlud Fall, moom it teew na, def yoon wu sori ngir teewe si gàmmu gi fii ci Tiwaawan ci sa njiit. Serigne Moussa Badiane, chef religieux en Casamance, Koubanar, avec une forte délégation. Am na délégation bu jóge Côte d'Ivoire, Chérif Abbas jiite ko, moom it teew na. Délégation Serigne Mamor Mbacké, ñi ko composé di Serigne Mourtada Ibnu Abbas Mbacké, Serigne Khadim Mbacké ak Abdoulahad Dieng, ñoom it teew nañ. Serigne Mohamed Dramé di chef religieux, moom it teew na. Délégation Ismaïla Kaya, représenté par docteur Youssouf Turc, moom it teew na ci jataay bi. Délégation Njandaan, ki ko jiitee di Xalif Omar Ñaan, moom it teew na ci jataay bi. Am na délégation bu jógee ci suñu kër maam Mëgay Njare, Alaaji Jaara Njaay jiite ko, ñoom it teew nañ ci jataay bi. Am na beneen délégation boo xam ne moo représenté la famille de El Hadji Samba Ngoti Lo, suñu maam, moom it teew na ci jataay bi. Délégation bi nga xam ne moo représenté waa Pété Warak ci njiital Serigne Jibi Njaay, ñoom it teew nañ ci jataay bi. Am na délégation boo xam ne tabarakallahu ñoo représenté présidence, ñu mën cee tudd madame la directrice de la case des tout-petits, ñoom it ñu ngi ci jataay bi, ak le ministre conseiller Alioune Diallo, ñoom it ñu ngi ci jataay bi. Monsieur le maire Elimane Sakho Sembène, maire de Rufisque Est, Babacar Mbeng, maire de Hann Bel-Air, Moussa Fall, maire de Tivaouane Diacksao, Bachir Ndaw, préfet de Gandiaye, Ndiogou Gueye, Patte d'Oie, Ousmane Sarr, maire de Chérif Lo, Mamadou Djité, maire de Thiès Ouest, Djamil Sané, maire des Parcelles Assainies, Bara Gaye, maire de Yeumbeul Sud, ak délégation boo xam ne moo représenté monsieur Khalifa Sall, ki ko jiite di Khalifa Diène, ñoom it teew nañ ci jataay bi. Honorable député Alassane Ndoye, maire de Diender, moom it teew na.
Honorable député Cheikh Tidiane Youm, moom it mi ngi ci jataay bi. Le maire de Bambilor, moom it représenté par Ndongo Sarr, ñoom it teew nañ ci jataay bi. Xam naa loolu moo nekkoon présence yi. Dañuy bàyyi rek maam mu tijjil góor gi, xëy na remerciement yi ñu bàyyi ko ba après, incha Allah. Kàddu yooyu rek lañ doon jottali. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ndokkeel ci guddi gi, waaye di leen ndokkeel it ci jëmm bi xol yi doon laajte. Kàddu yi sax de da koo jarul, ndax dama yaakaar ni si sa présence doy na ubbi xol yi fi teew ñépp nag. Bu fekkee am nañu wér, Yàlla nañu jëriñoo see kàddu tey ca na nga bëggee mu jëriñ leen. Yàlla na leen Yàlla may xàmmee guñ ko mën a dundee ci dundin gu gën. Yaakaar naa sama baat bii de am na baat bu ko dàq. Kon nag ma yemale foofu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, kon ci ndigalu góor gi ñu bokk jàng Fatiha, juróom-ñetti surutu Quraysh, falaxe ak naa salaatul fatih, ñu tijjee ko kon incha Allah. Bismillah.
Ya Rasulallah. Ya.